Grosso modo culture Samba Dia moo di pee koto basuru ba guitare sabar jembe bambara tukulóor soose wolof séeréer jalogo islamo chrétien yow nañ fa ji moo tax gerte mboq dugub céréales yëpp a sax xoola fees ba di muuru jëf na xasaay rangoñ tuuru ay waay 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 révolution de Samba Dia. Sara fii mooy Samba Dia.
Commencé na neex de, xale lii lañ namoon nag, événement bu toll nii lañ namoon. Waaw, macha Allah, affaire bi moom daa mel ni moom commencé na neex moom, macha Allah.
Dudulonte basarol day noon ñanga chaque jour ba nga foog ni dañu ñaa firi ret bàcc boo yéexee doo ko gis gang bi dañu mesan wu la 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 firi ret bàcc boo yéexee doo ko gis gang bi dañu mesan wu la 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 uwa a a a a uwa a a uwa a a a a uwa.
Fii képp kuy rap fii ni ñooy sa papa. Dañoo jàng ñëw fii gars yi ñooy seen papa képp ku taxaw. Même son bi fii ñoo fi papa. Yaa check eh. Baax di wax danga baax di wax fii maa gën a kawe bandi woo neke bandi woo fii maa gën a kawe.
Aslan Boy taril ay saar ku ma fi wàcce eh eh Sine Saloum
Sine Saloum Aslan Boy
Aslan Boy taril ay saar ku ma fi wàcce eh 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 Sine Saloum eh li may wax comme taw day doyal taat bay ma def lu gaaw jëndal meeg bi Toyota defet laa gën a ragal ni nga corona koromaak doo dégg torox naa.
Ceeg bokkuñu classe bay bokk école rappeur yi fekk wala ceeg bokkuñu niveau bay bokk école ay xalima kafe ma yokk ci tool sa gem bi ay fekk la ma jox mu def mu ba dugg ci man walaay ma daw ma coow ay sa rappeur bi fekk la ma ndéego soppi ko jigéen pour ma ko fatal bët du yenu ma ndéego nga xam lu foofu attan ay ay Crazy ñëw na niggas
Remercier d'abord les challengers à travers Amadou Ciss bi nga xam ne moom moo ñu invité fii tey. Donc l'honneur ñu ngi ko koy delloo honneur bi yëpp. Bon, avant de commencer, je vais d'abord me présenter. Je m'appelle Abdou Marena, trésorier du mouvement MAO, mouvement appel à l'ordre de Samba Dia. Di nekk mouvement bi nga xam ne on travaille avec le maire, avec monsieur le maire, de réaliser un projet qu'ils estiment incapable de concrétiser dans leur propre pays. Ce projet peut être culturel, politique, intellectuel ou économique. Cependant, le motif économique est la principale cause de l'émigration clandestine. En effet, les jeunes qui pensent qu'ils ne peuvent pas réaliser leur rêve au Sénégal tentent à tout prix d'aller en Europe. Contrairement à ce qui beaucoup de personnes pensent, la plupart de ces jeunes ne sont pas des chômeurs, car ils ont des activités formelles ou informelles qui leur permettent de pouvoir dégager des secours d'argent pour financer leur aventure. Les causes et les motivations des jeunes sont faites de perceptions et de pressions multiples ou multiformes. D'abord, on peut citer la réussite sociale de leurs frères et sœurs Qui vivent en Europe, de les voir circuler avec de belles voitures de luxe, de distribuer des billets de banque, se marier avec les belles filles du quartier. Ce qui exerce sur eux une pression psychologique.
Am xarit yu sincère fu mel rek ñu mer reñu ànd ak yow nga jaxle ñu jombi tey day neex suba mu tar nga xëy mu gën a jolli ma gestu seen sama gaay yi ñu yokku ma doole. You are my best friend, I will never let you down. We are always together, kenn du bàyyi sa moroom mu daanu. La fi tere tàng ñëpp a góom ngeen des gaañi naan leen ki ngeen tànn ñëpp ay góom mu des. Ah, ngeen fàttu nopp yi rek gumba tëxlu daal di fàtte waxi noon yeeg li ñu tënk jàpp bu baax dëgg yi ñu rënk ndax lu mu mënti yàgg dañuy toog tënk dégg ay xarit bu ñu nii màgg nekk nit di ma gën a dem rek di âgé sama condition tax may déranger maa yàgg a daw di xof yàgg a dem di off waaye musuma découragé sama rab di ma soulager ni nga mën a yow duñu laale ak loo mës a teg du ma la mës a faale lu bëy di lekk wej weeji xaran ko lekk ne dégg toog ndax toog ko toog ko gën yuret jéem a topp buli bread ni nga man daa maa jàpp ndiga nu bafal di jàppee ndiga wër na Baye Modou Kra benn laay ah man daa maa jàpp ndigal nu bafal di jàppee ndigal man daa maa jàpp ndigal man daa maa jàpp ndigal yéen da ngeen a jàpp ndigal.
Ñu génne la nga abonné, ngay am information yi en temps réel. C'est la première fois ñu gis Samba Dia teg genre structure yu toll nii. Donc suñ ko amee, dañuy sant Yàlla, ñu tàcc waa Samba Dia TV, encouragé leen.
Mi gàcce yëpp dof, ñëpp roy ci man, ñëpp bëgg a mel ni man. Dof sa yaay di bég ci man, sa sër diggante bés bu nekk maak moom rek ci lal bi ci kaw, xel ci suuf, ne ci suuf mu jee ca kaw, liggéey Yàlla aj ca kaw, foo ñu dëgg jóg taxaw. Li ngay bañ bañ am he va te faire foutre, li ngay gas gas kamb soo pare suuf sa bopp.
Benn si xale ma benn si xalam te ngir manifeste ne jama si borom yow takkal ma ko rëbb sa ma man boobu jomb naa ne man tamit esem nga am te ngeen du doon bu ñëpp jóg dara dara du fi low.
La jox xoole ma lyrical arifin cuune du fiiri muk yi la cax waxa sa rapport mu dellu Chine tarbi yu junni at doog ma seen niveau wi kawe ni asamaan ne ko levalu càkkaba du ma yem jéemuñu non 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 dañu man doomu ña ñaanal ko gudd fan soxla wu ñu maye li si feer dañu job ba nga dëgg suñu tur dëgg suñu tur. Tàccul ma li sa ko tàcc sa loxo du met feccal ma li sa ko feccee Yàlla nga fecc ko déwén feccal ma li sa ko fecc. Ah, soo xoolee samay bët xam ne lu ci bëri du ay nelaw, damay gémmente bëgg a nelaw dem te di am lu yaaw ci man ma jóg liggéey moo taxit loo si gis ñoom ñëpp du ma seen morom rabaguma damay uti diplôme yi su ma pare maa ngi ñëw koko woowatuma ko bindatuma ko vocalatuma ko sas ne mu mel la ndax nobatuma ko mënuma ko woowee sama jant xaalis mooy li leer.
Président bi ba pare Amadou, gannaaw bañ la nuyoo, daa mel ni commencé woon nañ ko ba pare. Gannaaw bañ la nuyoo, lañ leen doon bëggoon laajte lan moo waraloon concert bi ak pour lan la.
Bon, vraiment maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu waa Samba Dia TV ak mbokk internet yëpp. Voilà, di rafetlu seen teewaay tey si concert bi. Voilà, xam nga rek ñun moom ay ndaw lañ rek nekk si dëkk bi, bëgg a neexal dëkk bi en plus. Voilà, noonu la demee woon daal, di leen remercier encore une fois.
Waaw, ñoom nag ay jeunes yu pare lañ, jeunes yu engagé, bu jeunes yoo xam ne nag bëgg nañ dara nag pour suñu dëkk, dëkk boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk moom muy Samba Dia. Léegi nag ñoom nag dañoo amoon ay jooytu yoo xam ne nag bëggoon nañ ko passé fii. Waaw Amadou, lan ngeen bëgg ñu jàppale leen ci bu baax yéen en tant que jeune, lan ngeen di gën a soxla pour dëkk bi, pour avancement bi?
Bon voilà, damay rafetlu bu baax contentement ak siyaar bu baax a baax. Am nañ ay messages yu ñu war a jàllale si par rapport ak dëkk bi. Xam nga ñun dañu nekk ay ndaw yoo xamante ne parfois xam nga day délire day baax si ay xale nekk si benn affaire, après voilà changer dem changer féexal xool tuuti. Daanaka parfois lu bëri dañuy génn dem ay campement, ay Fimela, parce que lan amuñu lieu yu ñu mën a defee loolu. Tey Samba Dia waroon na am benn genre foyer boo xamante ne artistes yi dinañ si mën a gis seen bopp. Yaa dèjà yaa ngi gis benn groupe théâtral mu ngi fi, ay boy talentueux, voilà, ay ndaw yoo xamante.
Xamante ne macha Allah, seen bopp yi am nañ xam-xam, ñu ngi si lépp, ñu ngi jàng, voilà, ñu ngi pratiquer art bi aussi. Donc nag bëggoon nañ loo xamante ne benn genre lieu boo xamante ne, voilà, tey lii fu ñu nekk nii école la quoi, école publique la. Fi lañ ko ñëw tey, bu ñu dàqoon tey du ñu am fu ñu ko defee. Donc ne bëgg nañ benn espace boo xamante ne dañ koy jagleel ndaw ñi Samba Dia fii. Voilà, message bu may jagleel ñëpp la. Def si loo xamante ne tamit ay moyens yoo xamante ne dinañu nii tey ku ne concert dina leen podium. Tey Samba Dia bu ñu ñëwee pour concert du ñu am podium, ay dañuy obligé monter ay affaires yoo xamante ne wóorul, c'est pas sûr. Xale jigéen ñi mën nañ si yéeg daanu, artiste mën na si yéeg tëb daanu, te loolu c'est pas sûr. Donc nag bëgg nañ loo xamante ne gars yi, ay ONG, ay cadre, même la ñëpp ñoo xam ne homme politique yëpp taxaw si defal ko Samba Dia loo xamante ne ñëpp a koy rafetlu. Voilà, loolu daal moo nekkoon suñu jooy, defal ñu benn genre foyer, may ñu podium, voilà, bëgg neexal, indi fi ay artistes yu mag, parce que Samba Dia bu am na ay talent yoo xamante mooy loolu, mën nañ fi indi ay artistes yu mag, mais suñu indee artistes yi du ñu am fu ñu leen dugal, du ñu am fu ñu leen teg, du ñu am, duñ leen, dañ leen sa rus a présenté fii lu fi nekk. Parce que tey suñ fi indee artiste, lan la ñuy wax? Waaw, lii mooy seen foyer wala lii mooy seen lii, te alors que du foyer, demeewul noonu. Voilà, ñu defaral ñu loo xamante dina cool, dina luxe, ñu mën a accueillir artistes yi, indi fi pourquoi pas ay Wally Seck, ah, artistes yu mag yi, ay rappeurs, ay ñoom it Ngaaka Blindé, ah, ay ñoom it Dip dina gis ñun ñëpp, ñoo ñëpp am nañ envisage indi leen, te loolu du problème, mais indi leen te doo leen am foo leen dugal, amul sens. Indi leen te doo leen am loo leen lu présentable, loolu rafetul. Voilà, léegi nag bëgg nañ gars yi daal jàpp si loolu noonu. Voilà, loolu moo nekkoon message.
From Cape Town, every day, si moom lépp fine. Eh, maa fi ne, par force doole mbaa. Ñaari weer mooy andi samay daa. Eh, bu xool li nga am, fexeel xool li nga doon tàkk dum lay taal sama bés lu fa si andi sew. Sama yoon yaa ngi may taal, maa ngi lay fay, yaa ngi si samay noon. Juddoo si clinique di fanaan ci fajar bi, urgence la bi ni sinus ak bital may yàbbi saxaar la. Ok, ay yow sori ma ci bi teg baas ma daj fa gaas tere katu bi ak aas sa fi di maas rombe gale bépp jaas do gis sa maas dama woowee Assane Saas yaakaar lay taas dugal bi ñu lay xaas nga def fa waas ete kala mu lay maas di waju paas wala ñu def ñëwal paas ñaanu xaas sama defee da ngay taas sa pandikat moo millionnaire bi si koñ bi moo fi am baat ndax gaal seen doole poos ma doxal ba dee néew du doole ma ni nga kon yokk nekk ci xare di rekku ñu jàmm ñàkk jom la bokk wala ñàkk xam bu yoon taree ñu sabuure ndam alhamdulilah. E ñetteelu rëdd from Kébémer. Man taluma loolu. Force number one baby laay jël force doole mbaam si ma ngay def moto buuru tan jabu fekkil sel fi seen tom wala foog ma koy def sans souci da ngay teexeel déglu la tufli la may mbetteel seentu ma si suuf ma koy kuuk babi lay xuux DG l'ambassadeur waxal gars yi def na ay yangu seen caaya bàyyi duñ ma tee dañuy sonn amuma temps projet bee ne si yoon wi dirigé fi munoo leen li tak seen wi ëf yëga sol yi kalame jël mën a teg jël atanoo li wala sof dama lay toog ci seesi buur bi, buur bi day dul nem bi def fi cour bi léegi bi day cool changé seeni course yi fut ma gis buub teele weleen duus yi. Eh, ren di jéggi jéggi ren di tekki tata tontul waxoo dañuy teg jël ko sa jinjeer raf ko sa wir da ngay xew mel ni talu ma wax pour tontu fekki si suuf maa ngi si kaw yéen a ngi si suuf fekk ni gën nga dem lay yóbbu. Siiw nga nag mais bésu met Adja Diouf war a ngay def gisuma loo fi tee toog a gém mu yàgg wax ma fone ay rappeurs yi ay rappeurs yi mëndul ni ba mëndul ni